Tamit Djiby Dramé en tant que soxnaam, maanaam Djiby Dramé, bu ñu ko xoolee am na ñaari jëkkër. Cheikh Diop tawat dab ko, moom Pape Cheikh nee na mu envoyé ko vidéo boobu, maanaam ngir dëfal ko, maanaam jéem koo neexal. Waaye leneen tamit li tax mu envoyé ko ko, Cheikh Diop da doon ñaxtu, dafa amoon doon plaindre ci moom ni dafa amoon ay picc ci yaram bi yoo xamante ni daal dafa commencé woon di ko jaaxal, muy ay picc yu bizarre. Nee na loolu sax moo gënoon tax tamit, bokk na ci li tax mu filmer boppam, mu wane ginnaaw, wane gannaawam, envoyé ko benn vidéo pour wan ko ni man it am naa picc yooyu ca gannaaw. Loolu daal moo taxoon mu envoyé ko ko. Ki nga xamante ni nii nag mooy Cheikh Diop, ci loolu la sukkandiku, vidéo ba mu ko envoyé woon ci seen benn discussion ngir neexal ko. Ci la nag Cheikh Diop amee vidéo boobu nag, wëy di ko def li nga xamante ni nii mooy wàllum chantage. Gannaaw audition boobu, déglu nañ tamit ki nga xam ne mooy Cheikh Diop. Cheikh Diop nangu na ni moom Pape Cheikh la dox seen diggante mooy diggante far ak coro. Wax na ni Pape Cheikh moo ko jëloon en charge, di ko fayal location am ca diwaan benn dëkk Dakar bu ñu naan Almadi. Wax na tamit ni ca la ma ko waxee ca njëlbeen, Pape Cheikh daf ko ci kàddoom, Pape Cheikh daf ko wàll jàngoro ji nga xam ne nii mooy sida, ci la jëlee feebar. Mu ne par la suite nag moom Cheikh Diop dafa sant ni Pape Cheikh daf ko trahir, maanaam daf ko wor. Beneen tamit li tax mu ko doon def chantage boobu noonu mooy dem na ba fiiraange dab ko, maanaam moom Cheikh Diop dafa dem bay fiire Pape Cheikh Diallo ba fiiraange gi jéggi dayoo daal. Moo taxoon mu ko doon chantage ba jël benn vidéo envoyé ko kenn ku jege Pape Cheikh Diallo, envoyé ko tamit beneen xaritu Pape Cheikh Diallo boo xamante nii ab jigéen la. Doudou Lamine Dieng boobu noonu, bu ñu jëlee ci cas bi mujj bi muy atum 2026, moom Doudou Lamine Dieng moo yoole ki nga xamante ni mooy Pape Cheikh Diallo, présenté ko comme soxnaam, ne Pape Cheikh jabaram la. Donc ci Doudou Lamine Dieng la ñu jaar ba teg loxo ki nga xamante nii mooy Pape Cheikh Diallo. Mais moom Doudou Lamine Dieng aussi, ci moom aussi la ñu découvrir ki nga xamante nii ak keneen, Djiby Dramé ci biir, parce que moom Djiby Dramé, bu ñu xoolee moom Pape Cheikh, mën na ni ñoo bokk benn jëkkër, muy ki nga xamante ne nii mooy Doudou Lamine Dieng.
Góor di fiire góor, dëgg-dëgg yaa problème.
C'est des psychopathes, c'est des gens qui sont psychiquement déréglés. Nit a ngi fecc di way di ree, fekk wérul en réalité.
Liste ñuy yor, ñu bañ ko publier, man loolu laa leen.
Wala ñu jox ko juste.
Risque ñu publier liste, xam nga lan la?
Waaw.
Bu fekkente ne am na ay tur ya fa nekk, ñooñu noonu seen tur génn, on les expose au maanaam à la vindicte populaire, on les expose également à ce que gars yi dem dal seen kaw, agressé leen wala taal seen kër yi. Je ne sais pas liste bi ñuy waaj a publier ndax dafa am ay turu nit wala ay turu organisation kese la, mais bu fekkente ne am na ay turu nit, nañ ko moytu, ndax loolu mën naa indi jéye ak fitna bu rëy ci réew mi, ñu dem naan dañuy taal seen kër yi wala dañuy attaquer seen personne. Li ñu war a def daal mooy jël liste yi dem jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ñoom ñooy autorités yi. Ñaareelu risque bi nekk ci publier liste yi également mooy publier ab liste jiñ fi ab nit góor jigéen te amoo ci preuve.
Amoo preuve.
Yoon day dal sa kaw.